Hello gars yi, commando de Baye la. Tey le 28 janvier l'an 2026, il est 23 heures au Sénégal. Information bu ñu leen di jox tey, li xew ca Iran, États-Unis ak international, Russie, Ukraine. Ngeen déglu vidéo ba mu jeex. Mooy que ne tey ci capitalu Iran, Téhéran, dañoo génnee benn image moo nekk nii ci kaw. Gis ngeen image yi avec sang ak deret tàq. Maanaam États-Unis ñaari porte avions yi la Iran caricaturé ci biir capitalu li nga xamante ni Iran, Téhéran, def drapeau américain, def ci deret yu bëree bëree bëri. Loolu nag lan lay signifier? Mooy que ne ñaari porte avion États-Unis mooy ñoom pare nañ pour couler ko, maanaam pare nañ pour bombarder ko, rey fa ay junniy junniy nit. Lii mooy image bi nga xamante ne tey ci biir capitale bi la waa Iran teg. Beneen bi aussi, ñu jël ay yeneen drone yi nga xamante ne yu bees, ñu commencé survoler lépp li nga xamante ne aussi mooy mer Arabe. Iran commencé nañ vérifier di survoler, surtout les gardiens du côte. Kon démb ak tey yëpp, gardien du côte ñu ngi vérifier ak seen drone ak seen sous-marin yi fi nga xamante ne mooy dans les eaux arabes, lépp li nga xamante ne wóor na lii di Iran. Moo am tey le 27 janvier ak 28 janvier foofu ca Iran. Lii mooy xibaar bi nga xamante ne am na bu bees tàq. Information yi nga xamante ne aussi jot nañ ko ca États-Unis mooy kii di Donald Trump nee na Iran pare na pour dialoguer, diplomatie ak moom. Iran génnee beneen xibaar, information ne waxul benn yoon pare na pour dialoguer ak kii di Donald Trump. Beneen xibaar bi nga xamante ne aussi États-Unis génnee na ko muy Trump nee na bu attaqué Iran, Iran bu riposte, riposte boo xamante ne dina jéggi dayoo, sinon guerre bi dina gën a grave. Man question bi ma leen di posé, ngeen wax ma ko ci commentaire yi: noo mën a xeexeek nit nga ne ko su ma la dóoree, bu ma dóor bu baax, bul fayu, fayu bu boo fayoo fayu fayu bu doy waar day indi musiba. Kon donc États-Unis nee na bu attaqué Iran, Iran bu mu riposte, riposte bu jéggi dayoo, parce que sinon dina jéggi dayoo. Loolu la Trump wax. Mais est-ce que réellement Iran nag nee na Trump du yow yaa ñuy wax nu ñuy riposter ak nu ñu du riposter. L'essentiel, yow boo paree pour attaquer rek, attaquer, mais bul xam lan lañ lay delloo. Lii mooy li nga xamante ne am na tey le 28 janvier, 27 janvier, 28 janvier l'an 2026. Leneen li nga xamante ne aussi am na ci Amérique, ngeen war koo comprendre, ak alliés yi nga xamante ne ñooy jàppale États-Unis, muy France, Allemagne, Italie, ñoom nee nañ désormais nañ jël les gardiens de la révolution boole leen ci liste terroriste. Lii mooy lu bees. Macron wax na, Italie wax na, chancelier allemand bi wax nañ, maanaam Union européenne daal wax nañ, les 27 pays de l'Union européenne, ñoom nee nañ pare nañ pour jàppale États-Unis, ñu jël ñi nga xamante ne ñooy gardiens de la révolution, ñu ànd ak Ayatollah Khomeini, ñi nga xamante ne depuis plus de 100 ans, 200 ans, 300 ans, 400 ans, ñoom ñoo aar Iran, gérer Iran, ñu boole leen ci liste li nga xamante ne mooy mouvement terroriste. Loolu la waa Union européenne dogal. Loolu nag Iran li mu ci tontu, Iran ne tontu bi daal, ñun ñu ngi xaar États-Unis attaqué, ak képp kuy jàppale États-Unis na wane boppam. Lii mooy réponse bi nga xamante ne Iran wax na ko ginnaaw bi nga xamante ne pays européens yi nee nañ nañ jël les gardiens de la révolution, mettre leen ci liste terroriste. Iran nag li mu ci tontu ak ministère des affaires étrangères bu Iran dafa ne yéen pays européens yi, fexe leen ngeen taxaw ci ginnaaw États-Unis. Su nekkee pare ngeen pour jàppale États-Unis, wane leen seen bopp, ngeen dëggal seen bopp, parce que ñun pare nañ pour xeex. Loolu mooy li nga xamante ne am na jamono ji may wax ak yéen. Gis ngeen drapeau bi sànq, wax naa leen ko au début vidéo. Gis ngeen image yi, gis ngeen lépp li nga xamante ne wane na ne gars yi pare nañ pour guerre, gars yi pare nañ pour raak. Tout est là, tout est ok. Gis ngeen caricature bi nga xamante ne aussi gars yaa ngi koy def ci drapeau États-Unis. Kon loolu day wane gars yi pare nañ pour raak. Mais li ñuy jox comme information, ki nga xamante ne moo fi nekkoon Al-Qaïda, nekk Mohamed Al-Sharawi, jamono ji États-Unis, Français yi ak lii di Turquie ñoo ko jàppale bi mu renforcer gouvernement Bachar Assad. Te kooku bokk na ci ñu gën a recherché ci li nga xamante ni ci wàllu terroriste. Te tey kooku la États-Unis jox muy diriger li nga xamante ne mooy Syrie. Kooku mooy gérer Syrie. Waaw, bu nekkee Américains yi ñoo dem ba terroriste ba ay Al-Qaïda, ñoom la ñu jox mu diriger Syrie. Kon tey Américains yi ak Européens yi bu ñu taxawaatee ne léegi les gardiens de la révolution dañu leen di boole ci liste terroriste, mooy Américains yi ak pays Union européenne, képp ku ànd ak ñoom rek ñu yàq sa der, yàq sa image, yàq sa crédibilité. Suba mën nañ defaraat sa der, defaraat sa image, teg la li nga xamante ne nga diriger benn réew, comme tey Mohamed Jawlani Al-Shara, ki nga xamante ne nekkoon na fi ci branche Al-Qaïda, Américains yi tegoon environ 50 millions de dollars pour képp ku ko rey wala képp ku ko teg loxo rek, États-Unis neexal la. Kon tey kooku la États-Unis jiital mu renforcer li nga xamante ne mooy Syrie. Kooku mooy président par intérim bu Syrie. Tey nag Mohamed Al-Shara tey mu ngi fi nga xamante ne mooy ca lii di ca Poutine.
Mu ngi ca Poutine di seeti ki nga xamante ne Poutine la seeti tey. Poutine recevoir na ko bu baax a baax a baax fi nga xamante ne mooy sa Russie. Ngeen gis image yi, mu won leen ne image yaa ngi nii, ngeen di xool affaire yi, ngeen gis visite bi nga xamante ne lii daal bagage yaa ngi nii. Seen commentaire ngeen wax ma seen point de vue ak vidéo bi. Commando de Baye la, ngeen partagé ko maximum bu baax a baax a baax a baax. Ngeen daw dem sama page Facebook, ngeen abonné fa, dama fay def ay live bëri. Sama chaîne YouTube, sama kaw biographie, ngeen cliquer dem directement ci sama compte YouTube Sene 99 TV, ngeen abonné ci bu baax a baax. Ngeen daw dem sama page Facebook Commando Baye pour fekk yeneen live yi.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mercredi 28 janvier 2026, am mbégte mu rëy fas yéene dellu soit ak yéen seen actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen porte avions bii nga xam ne moom mooy US Abraham Lincoln yegsi na fii nga xam ne moom mooy Golfe Persique tey nag ci àllarba bi 28 décembre. Lii nga xam ne mooy porte avion bi dafa dugg ci lu ñuy wax silence radio total, maanaam jamono ji 5000 équipages yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci avion, ci porte avion bi, ñoom ñëpp amatuñu possibilité de communiquer avec le monde extérieur. Loolu dafay firndeel ne dañoo dugg ci lu ñuy wax jargon militaire, lu ñuy wax River City One. River City One nag, boo leen ko déggee, mooy lu ñuy wax obscurité numérique totale, maanaam dañuy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy équipage bi nekk ci porte avions bi dootuñu utiliser seen téléphone, dootuñu utiliser lii nga xam ne mooy seen i montre connectée, dootuñu utiliser aussi réseaux sociaux yi, pour bañ maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàmmar lool di am lii nga xam ne moom mooy lépp li nga xam ne dafay jóge ci lu ñuy wax information yi nga xam ne wala renseignement bi nga xam ne dafay jóge ci lu ñuy wax source ouverte. Fu mu nekk nii, porte avions bii nga xam ne mooy US Abraham Lincoln dugg na ci lu ñuy wax obscurité numérique totale. Jamono ji daal ñu ngi dugg ci benn phase bi nga xam ne mooy lu ñuy wax la bulle de guerre, effacer toute trace numérique, fexe ba kii nga xam ne mooy adversaire bi du am lenn li nga xam ne maanaam mun na ko am ci information, mooy maanaam coupé nañ signal bi lépp. Te lépp li nga xam ne satellite yi nga xam ne dañuy utiliser lu ñuy wax bande passante, ñoom jamono ji ci lenn côté la ñuy focus, mooy ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci xeetu missile yi nga xam ne trajectoire yi ñu war a jël. Te ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy marins yi, ñoom dañuy couper ak seen famille, couper avec le monde extérieur, focus uniquement ca la nga xam ne moo leen tax a jóg, mooy mission bi nga xam ne moo leen déployé, ñu jógee Indo-Pacifique ñëw ba fii nga xam ne moom mooy Golfe Persique. Ci loolu nag, si marque de signal bi dafay wane ne phase diplomatie bi soo moytuwul léegi mu jël ginnaaw, te dafay bokk ci lu ñuy wax guerre psychologique, parce que le fait que ne adversaire bi ngay jàmmaloor may benn patt bi nga xam ne xamoo ci lan la nekk, gisatoo benn signal, amatoo benn li nga xam ne mun nga caa sukkandiku pour mën a xam la muy dox wala la muy lijjanti, loolu dafay nekk en prix li nga xam ne silence numérique boobu noonu mën naa nekk li nga xam ne ndel yi dafay éclater, mooy maanaam acier bi dina commencer di tonner. Loolu nag Iran am na ci ay tontu, parce que Iran moom xarañ na loolu ci lu ñuy wax ay missile balistique, xarañ na loolu ci wàllum toggum ay drone, ndaxte Shahed bii nga xam ne mooy premier drone ba mu njëkk defar te porte bi nekkoon presque à 900 kilomètres, Iran toll na ci drone yi nga xam ne mun nañ daw, ay drone mauritanien yi nga xam ne mun nañ yegg ba 4000 kilomètres. Actualité bi nag farañ fàcc naa ko, firi naa ko ci YouTube bi. Ba leen demee déglu fekk seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.